Bàyyi jabaram. Mu bàyyi ku mu bokk ak baay, ku mu bokk ak baay. Jigéen. Waaw.
Waaw, doom bi day am nisf.
Naam.
Jabar, yaay ji am sumun.
Naam.
Yaay ji am sulus. Yaay ji am sulus, jabar ji am sumun.
Naam.
Naam.
Ku mu bokk ak baay bi.
Xayyaaka Allah. Oh, baal ma, baal ma, maa ko laal de.
La yaa ko wàcc.
Baal ma, dama doon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ليفتحن أبواب حكمتك يا فتاح فتحا قد يقل مثلي. Barkeb sëriñ bi. Kon mbokk yi, gannaaw ba ñu santaate borom bi subhaanahu wa taala, tey dañuy ñëw ci bind boo xamante ni bindu jubbanti la, waaye bindu leeral la ci ngóor su dee jéere si amu fit lool, wala ñaa wala umpale Yàlla bokk, ndax jàpp ma ne sax fit la, waaye umpale Yàlla la, ba tax muy waxal Yàlla lu Yàlla waxut ci diineem ji. Muy mbir moo xamante ne nii dana yéem lool ci ko xam li nekk ci waxal sunu borom wala wax ci diine ji loo tegul ci kaw xam-xam. Li ci nekk ku ko xam dana yéemu ci yow naka la ngóor si amee fit woowu. Waaw, da ngay jàpp ne rek xam bu baax ne gàtt xam-xam rek moo ko yóbbee. Jàngoo ba pare bëgg ne toroxtaangeeg ñàkk jàng doo ko dund, kooku mënul nekk. Waykat waxoon na ne: wa man lam yazuq murra taallumi saatan tajraa dullal jahli tuula xayaatihi. Képp koo xamante ne ni sonnewul xam-xam ci dundam, toroxtaangeeg réer da koy tax day toq moom ci diir dundam. Ngóor si nag loolu moo ko dal, mooy Alpha Ba. Toroxtaangeeg réer dafa feeñ ci moom, te heure bu génnee ci mbooloo mi di wax mu fes feeñ ba képp koo xamante ni jàng nga te sa aliwoo gàtt sax nga teel a yëg ne kii ku réer yi diine Yàlla ji ngi nii. Diine Yàlla ji nag daa bokk ci li nga xamante ni doon ci xale dafa yomb su fekkee ne jàngu ko. Moo tax seen imaamu Shafii radiyallahu anhu waxoon ne: taallam fa laysa almaru yuladu aalima wa laysa aqu ilmin kaman huwa jaahilu. Nee na wutil xam-xam, ndax ne amul kenn ku ñuy jur mu nekk borom xam-xam. Sa baay nekk borom xam-xam taxul nga jur di borom xam-xam. Te it nee na ki xam ak ki xamul duñ yem. Suñu borom nee na: laa yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun. Mu tekki ne: wa inna kabira alqawmi laa ilma indahu sagirun ida iltafat alayhi aljaxaafilu. Nit lu ay atam bari bari ba mel Alpha Ba, su fekkee xam-xamam dafa néew ba mel Alpha Ba, gone lay doon ci kanamu nit ñi heure buñ ko wëree di ko laaj masala. Te loolu sax su mu feeñ ci Alpha Ba. Chaque samedi bu génnee, dongaam yi, doomam yi wër ko, ñu koy laaj, muy fatwa loo xam ne nii tegu ko ci xam-xam, waxi gone lay doon. Ki jàng Laxdari yi te dégg ko sax dafay xam ne kii li mu wax xamu ko, wallahi. Mu tekki ne: wa inna sagira al qawmi in kaana aalima kabirun ida ruddat ilayhi almasailu. Waaw, ki nga xamante ni ay atam dafa néew te Yàlla dénk ko xam-xam, bu ko mbooloo waree de ko laaj ay masala rek, dégg nga, ndaweek atam ya nëbbu, mu mel ni mujj mel ni mag, mooy mu am wàccuwaayu mag. Nga gis kon ñoom fi ñu tegoon xam-xam ak niñ ko fonke woon, niñ ko daan waggaree, ànd ak loolu lépp, xamoon danger bi nekk ci, xamoon xam-xam teraanga ji ci nekk moo taxoon, te mooy teraanga ji mooy teraangay ragal Yàlla, innama yaxsha Allah min ibadihi ulama. Waaye nag noonu lañu ragalee woon wax ci diine sunu borom ji subhanahu wa taala te teguñu ko ci kaw xam, dañ ko ragaloon ba jéggi dayo. Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu daan na wax ne: ayya samaa'in tudilluni wa ayya ardin tuqilluni ida ana xultu fi kitaabillahi bi gayri ilm. Ban asamaan wala ban suuf, ban asamaan moo may keral wala ban suuf moo may téye, moo may yanu, su fekkente ne wax naa ci diine sunu borom subhanahu wa taala ji te teguma ko ci dëgg, teguma ko ci xam.
Ibnu Sirin daan na wax ne lam yakun ahadun ahyaba mimma la ya'lamu min Abi Bakrin wa lam yakun ahadun ba'da Abi Bakrin ahyaba mimma la ya'lamu min Umar. Daan na wax ne Seydina Abu Bakarin Sadiq amul ci kaw suuf ku ko gënoon ragal wax ci diine Yàlla ji loo xamante nii tegu ko ci xam-xam. Ginnaaw Seydina Abu Bakar amul ku ko gënoon ragal Seydina Umar ibn Xattaab. Nga gis Seydina Abdullah ibn Mas'ud daan wax ne ayyuha nnaas man su'ila an ilmin ya'lamuhu falyaqul bi wa man lam yakun indahu ilmun falyaqul allahu a'lam. Te ci ne wa inna min ilmi an yaqula lima la ya'lamu allahu a'lam. Yéen nit ñi, maa ngi leen di dénk képp ko xam ne laaj nañ ko ci xam-xam lu mu xam na ko tontu, kuñ laaj ci xam-xam lu mu xamut na wax ne Yàlla moo xam. Te ci ne fa inna min al ilmi an yaqula lima la ya'lam allahu a'lam. Bokk na ci xam-xam liñ la laaj xamoo ko nga ne li xamu ko. Imaamu Shaabi di kàngam lu mag, mos nañ ko laaj masala, mu ne loolu de xawma ko. Fekk doo nga yaa ko wër de, doo ngay ñënk wër, doo ngay ne ko ñun de am nañ kersa ndax rusloo nañ la. Mu ne leen lee déedéet, almalaikatu lam tastaxi xiina qaalat laa ilma lana illa ma allamtana. Mu ne leen déedéet, nu may rusee ndax malaayika yi ba leen suñu borom laajee te ñoo bëgg a tedd, luñ xamul dañ ne ko ñun de xamuñ lu dul li nga ñu xamal. Sidi Abdillahi ci Maraqiya mu ne wal kullu min zabil manahi arbaa yaqul la adri fakun muttabia. Kon ku mu ci borom ñeenti mazahib laaj nañ ko masala bu mu xamut mu toon ci ne Yàlla xam, mu toon ci ne xamut. Kon mbokk yi, loolu lépp buñ ko déggee lenn rek la ñuy wan, mooy suñ borom ku ni ragal la, xam-xam lu ñuy sàkku la, diine Yàlla ji luñ ciy wax lu nekk ci kaw xam lañ koy teg, ndax lépp loo ci wax na nga xam ne su fekkente tegoo ko ci xam-xam, tegoo ko ci xam-xam bu leer, na la wóor ne da ngaa waxal suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax nga gis seen sëriñ ba Ibnul Qayyim téere bu tudde woon ko I'laamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Waaw, kii fatwa kooku dafay waxee ci làmminu suñu borom subhaanahu wa taala. Alfa nag mi ngi jëfandikoo làmminu suñu borom di ci wax nit ñi lu nekku dëgg, te dara waralu ko lu wut daraja. Te xam-xam mbokk yi du nekku sàkkukaayu daraja, xam-xam wutukaayu Yàlla la, wutukaayu ragal Yàlla la, waaye du wutukaayu daraja. Moo tax Imaam Shaafi waxoon na ne wa iza su'ilta bima jahilta fala takun mutaxaadiqan mutasarri'an bi jawaabi. Buñ la laajee loo xamut bul gaawantu te bu yàkkamtee tontu, ndax al ilmu baxrun la nafaada li maa'ihi. Nee na xam-xam géej la koo xam ne am ndoxam du jeex. Kam qaala la adri ulu albab, boroom xam-xam yi, boroom xel yi yàgg nañ ne laaj masala ñu ne xamu. La ilma indi laysa ayban qawluha al ilmu an yufta bi xayri sawaabi. Mu tekki ne lii Alpha Ba def mu tere ko, ne ko la ilma indi xawma, maam ñu laaj nga ne xawma. Nee na laysa ayban qawlaha, nee na wax ko du sikk de, du ayib. La mooy ayib? Mu ne nii Alpha Ba def, al ilmu al aybu an yufta bi xayri sawaabi. Ayib dëgg mooy ñu laaj loo xamut nga dee jële dëgëru fit di tontu ci diine Yàlla tegoo ci kaw xam-xam. Si naaw ni Xattaab daan nañ ko laaj masala mu dajale saxaaba yu bare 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 ngir wattandi ko waxal suñu borom bi lu waxut. Tey Alpha Ba dañ ko laaj masala boo xam ne suñu borom leeral na ko ci alquran muy miraas, leeral boo xamante ni nii leer na nañ masala bi xaw tuut suñu borom andi lépp ci alquran ci diggante ñaari aaya wala ñetti aaya, ñaari aaya sax suma jum muy yusikumullahu fi awlaadikum, mu tontu ci lu wuuteeg waxi suñu borom subhaanahu wa taala jumlatan wa tafsilan. Nañ déglu waxam ji.
Mu bàyyi jabaram, mu bàyyi ku mu bokk ak baay, ku mu bokk ak baay jigéen. Waaw.
Waaw, doom bi day am nisf.
Naam.
Jabar, yaay ji am sumun.
Naam.
Yaay ji am sulus. Yaay ji am sulus, jabar ji am sumun.
Naam.
Naam.
Ku mu bokk ak baay bi.
Kon buñ digloo waxam ji bu baax, li ci gën a yéeme mooy da cee boole sax wàcce wàcce ko doon laaj laaj bi ba pare naan tëjuma ko, dama doon tëj micro, alors que ko xam live xam nga ne fi ñu tëjee micro fi ñu wàccee nit sëñ bi duñu benn. Waaw, léegi nag.
Masala bi danañ ko tontu ci ñaari anam. Benn anam bi mooy dañ ko tontu tontu bu simple, war ko ne ko sunu borom subhaanahu wa taala indi ci alquran. Beneen anam bi nag dañuy wane ne masala bi bokkul ci masala yi nga xamante ne nii ki amul tamakkun ci ilmul faraid mën na ko tontu. Mooy nga xam dañ ko tontu ci anam gi nga xam ci ilmul faraid, nga xamante ni tontu win woo xamante ni buñ doon miraas, maanaam loolu mooy yoon wi ñu ko war a jaar. Damay wax ne masala bi mënees naa am ñaari suura. Buñ digloo vidéo bi am na ci lu ñu ci rëcc, kon xam naa mbokk mi ko doon enregistré yéex na ko enregistré. Mën naa am ñaari suura. Suura bu njëkk mooy ñu ne doom ji fi nekk doom ji jigéen la, su boobaa mu am benn melo. Suura bu ñaari bi mooy doom ji fi nekk nekk doom ji góor, mu doon ñaari melo, mu nekk ñaari at yu bokkul. Bu doom ji nekk doom jigéen, ñi fi ñiñ tudd ñëppay doon, mooy yaay dana dond, soxna dana dond, ki bokk ak néew baay dana dond, ak doom bu jigéen bi day dond. Ñoom ñeenti ñëpp dañu dond. Waaye nag bu fekkee doom ju góor la nag, moom yaay mooy dond ak soxna ak ki bokk ak doom yi ak doom ji, maanaam doom ju góor ji. Waaye ki bokk ak néew bi bàyyi kooku su boobaa dutu doon, ndax lu tax du doon mooy mahjuub la doon, dañ koy yiir. Afa daa wax ci yaay ñaari mbir. Daa njëkk wax ne yaay da doon sumn. Ma ne ko alxuraan ba alxuraan jeex, xadis ba xadis yi jeex, waxi borom xam-xam yépp amul fu ci yaay ji doon dee sumun. Daa dabaatal lool, daa ne day doon sulus. Ma ne ko waaw, sulus de am na fu ko yaay di doon de, waaye du ci masala bii nag moom. Masala bi yaay du ci doon sulus. Sulus mooy lan? Sulus mooy ab troisième, maanaam alal buñ ko multiplier par trois benn bi, loolu mooy sulus. Masala bi yaay def fi doon sudus, alal buñ ko multiplier par six benn ba, moom la fi yaay di doon sudus. Sudus lu tax muy doon sudus? Suñu borom nee na: wa in kaanat waxidatun falaha nisfu wa li abawayhi li kulli waxidin minhuma sudusu mimma taraka in kaana lahu walad. Te walad mi ngi fi. Boo ko defee bint, yaay di doon sudus. Soo ko defee ibn, yaay di doon sudus. Kon fii lu fi yaay di doon sudus mooy ab juróom-benneel, mooy bi xaaja alal juróom-benn xaaj benn ba, un sixième. Ki topp mooy zawja. Zawja suñu borom nee na wala hunna rubu, mooy wala hunna mooy ñeen na seen soxna yi, rubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad, fa in kaana lakum walad fa lahunna thumunu mimma taraktum min ba'di wasiya ila axiri. Suñu borom nee na seen soxna yi am na ñaari melokaan yu ñu war a doon. Benn bi mooy boo leen faatoo te bàyyi wala fi doom, ndax kii bàyyi na fi doom, ñu ne waaw, ñu ne kon nag ci ñaareel melokaan bi doon. Kon melokaan bi njëkk mooy rubu, ñaari melokaan mooy sumun. Moo tax suñu boobu nee na wala hunna rubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad. Boo leen amul doom danañ doon ci yéen rubu. Fa in kaana lakum walad fa lahunna sumun. Su fekkee am ngeen doom nag, ñoom ñoo moom un huitième, mooy sumun, mooy bi ñu xaaj alal juróom-ñetti xaaj benn ba, un huitième. Mu des kan? Mu des bint. Bint suñu borom ne doom jigéen wa in kaana waaxidatun fa laha nisfu. Bu nekkee kenn nisif le doon. Wa in kaana waaxidatun fa laha nisfu. Bu fekkee mbokk moo jigéen, suñu borom nee na kooku bu fekkee kenn la, maam bu fekkee kenn la nisif lay doon moom. Suñu doonee ay góor ak jigéen, wa in kaanu ixwatan rijaalan wa nisaan fa li zakari mithlu hazzil unsayayni. Su fekkee dañoo nekk mbooloo mu jigéen nag, ñu séddale leen li zakari mithlu hazzil unsayayni, góor ñaar jigéen benn. Boobu mooy suura bu njëkk bi nga xamante ne nii, mooy suura bu njëkk bi nga xamante ne nii andi naa ko. Kon bu njëkk bi lu yaay dondu, mais la yaay dafay dondu sudus. Lu tax? Doom dafay nekk, alxuraan na ko wax comme ni mu andi ay bi noonu. Bu ñaaree bi lu soxna dondu, mais lu soxna dafay dondu un huitième, muy sumun. Lu tax? Doom dafay nekk, te loolu alxuraan wax comme ni mu ko andi ci ay bi. Ak kan? Ma ne doom bu jigéen. Doom bu jigéen li mu doon, ma leen su nisif lay doon. Nisif tamit doon nisif mooy alxuraan moo ko wax. Fu mu ko wax mooy aay bi ni mu ko andi, wa in kaana waahidatun falahaa nisfu. Bi topp mooy mbokk mu jigéen mi bokk ak néew baay, kooku dafay doon nisif encore. Masala boobu nag dinaa ko xalaat beneen yoon pour mu gën leer. Kon gis ngeen ne kon ñëpp andi naa ko, premier bi noonu leer na. Ma ñëw ci deuxième bi. Deuxième bi mooy bu fekkente ne doom bi fi nekk daa nekk doom ju góor. Bu nekkee doom bu góor, kon bu boobaa dama ne yaay doo yaay la mu doon doon ak soxna la mu doon doon dara du ci wàññeeku. Ñoom kenn ku nekk la ma ko tuddal léegi moom lay doon, parce que aay bee ko waxal.
Mooy yaay dafay doon na un sixième, mooy sudus, un sixième mooy sudus. Ah, soxna dondu un huitième. Su boobaa nag mooy fekk doom bu góor li des ci alal ji, doom bu góor bi moo koy jël moom ko. Fu ma teg loolu mooy li Yonent bi alayhi salaatu wax ne alxiqul faraida bi ahliha fa ma baqiya fa li awla rajulin zakar. Su fekkente ne alal dafay nekk, am ñu ami cër, ñu Yàlla tuddali cër ñu fi nekk, nee na su boobaa na ngeen xool borom cër yi ngeen jox leen seen wàll. La ci des ki fi nekk di góor te gën a yey, ñu xool ki gën a yey, li ñu tuddee tartib bu baaxil asaba, ñu jox ko. Su boobaa al uxtu min jihatil abi du doon lu tax mahjuba, dañ koy yiir. Ku ko yiir? Kii ko yiir mooy doom bu góor, ndax dañuy wax ne al aqrabu awla, te qaayida boobu ci miraas la dëggoo. Ci laa ko gën a gëmee man, ndax miraas da ko dundal bu baax a baax. Yoonu ñaare bi nag mooy yoonu ñaare bi moom ab jàngale doon, ab leçon lay doon. Léegi tey buñ la indiloon masala miraas moo xamante nii la demee nii, nii la demee nii, yow nga nekk ab jàngkat, ab taalib, noo koy xalle, nooy tontoo masala bi? Su boobaa da nga jël soo kii nga bind Ibnu, def ko Ibnu ba pare, nga jël Ibnu, bind Ibnu ci suuf, nga jël al uxtu li abi nga jox ko deux, nga def nga marqué fa deux, nga wàccaat suuf def fa zawja, nga marqué fa huit, wàccaat ci suuf def fa al Ummu, marqué fa six. Boo noppee nga daal di muqaabala arqaam yi, maam nga jël deux jàkkaarle ko ak huit. Su boobaa bu fekkente ne deux dafay dugg ci ba jeex tàkk te du des dara, su boobaa xam ne ñoom ñaar ñoo def tadaaxul. Léegi nag kon bu ñu def tadaaxul nooy def? Mooy da ngay jël huit, maam da ngay jël huit doyloo ko ci deux. Léegi nga daal di jël huit wala six jàkkaarle ko ak huit. Boo leen jàkkaarlee, bu fekkente ni six bi day dugg ci huit bi, te bu duggee ci huit bi dafay des, te la muy des du tool. Su boobaa neen ñoom ñaar dañoo def li ñu tuddee tawaafuq. Bu ñu defee tawaafuq nag, am na xaayida bu ma lay jox, mooy foo fekkee tawaafuq, jëlal nisfu kenn ci ñoom ñaar nga dóor ko ci morom ja. Maanaam jëlal nisfu kenn ki, mooy jëlal xaaju kenn ki nga dóor ko ca morom ja. Maanaam jëlal xaaju huit muy ñaata? Muy quatre, nga multiplier ko ci six. Su boobaa ñaata la lay jox? Mu jox la 24. Nga ne kon al masalatu tasixu min 24. Nga ne aslu masala 24 lay doon. Niki noonu it boo jëloon xaaju 6 muy 3 nga multiplier ko par 8, daf lay jox 24. Nga ne aslu masala min 24. Waaye boo defee noonu ba jàpp ne mucc nga ne mucc goo, ndax masala bi li ñu tuddee al awlu daf cee feeñ. Ndax boo defee noonu ba noppi nga jël nisfi 24 muy 12 nga jox ko bint, dégg nga, de di saat 12, nga jëlaat 12 yooyu jox ko kii ñu tuddee uxtu li abi. Su boobaa masala mi day jeex. Su boobaa masala mi day jeex, te yaay mi ngi fi, zawja mi ngi fi, te amul kenn ci ñoom ñaar koo xamante ni nii am na lenn lu fi nekk lu war a dox sa diggante ak doom. Waaw, kon su boobaa ñu ne masala bi li ñuy tuddee awlu daf ci am awlu, te xamal ne bint ak uxtu buñ dajee ci masala, ñoom ñaar danañ ànd asaba. Foofu rek la alal di jeexee. Lii waykat wax ne wal aqwaatu in takun banaatu marché, dama amoon appel. Li waykat wax ne wal aqwaatu in takun banaatu fa hunna maahunna muassabaatu. Wal aqwaatu in takun banaatu fa hunna maahunna muassabaatu. Kon bu fekkente ne doom bu jigéen dafay nekk ndoo ak mbokk mu jigéen mu bokk néew ndey ak baay mbaa mu bokk néew baay, su boobaa ñoom dañuy ànd asaba, loolu tuddee al asabatu maa gayriha. Foofu kase nag bas masala yi mel nii kase ci la jigéen mën a jeexale alal. Miraas ba miraas jeex, amul fu jigéen di jeexale alal lu dul masala yi. Kon léegi gis ngeen ne kon masala bi li ñu tuddee awlu daf cee feeñ compo. Masalan ba ma la waxee ne la uxtu li ak uxtu min jihati abi dafay doon nisif, te nisif 24 ñaata la? 12, nga jox ko 12. Bint di doon nisif moom it, te nisif 24 12 la, nga jox ko 12, 24 dafa jeex. Te yaay mi ngi fi soxla ab sudus te amu ko. Sudusu 24 ñaata la? Sudus 24 4 la. Jële 24 nga multiplier ko par 3, nga multiplier ko par 6, 4 lay doon. Kon sudus 24 4 la. Zawja nekk fi di laaj sumun. Sumun 24 3 la. Jël 24 nga multiplier ko par 8, 3 la lay jox. Kon sumun 24 3 la. Te gis nga ne ñoom ñaar ñu Kenn ci ñoom amut te amut lenn lu war a dox seen diggante ak am, ndax kenn mun leen a yiir. Suñu borom da koo jox, da leen jox seen àq. Kon nu ñuy def? Ñu ne kon dañuy jël sudus 24 muy 4 ak sumunu 24 muy 3, ñu nga boole mu nekk 7, ñu plus ko ci masala bi mujj, masala bi mujj nekk 31. Ñooy ko masala ci 31 lay wéree. Bi ñu defee masala 31, ñu daal di génne sudusu 24 yi muy 4, ñu jox ko yaay ne ko am sa wàll ngi nii, yaa jël 4 am daal dem. Ñu jël 3 yi 24 muy sumun ba, ñu jox ko soxna ne ko demal sa sumun a ngi nii, mu dem ak sumunam. Mu des 24, ñu jël 12 ya jox doom bu jigéen ne ko am sëm di si fekk nii mu dem. Ñu jël yeneen 12 ya jox rak frère, maam frère, maam sœur bu jigéen bi ne ko am sab sumun, sab ni si fekk nii. Sœur bi nag moo xam mu bokk néew ndey ak baay mbaa mu bokk néew baay ñoo ci yam. Fenn rek la doon wuute mooy bu bokkoon ak néew ndey kase, te comme masala bi ndey fe boobu feeñu ci bi bokk néew baay moo ci feeñ, kon boobu lañ xal. Kon masala baa ngi nii doom mu lay demee daal leer nañ. Su ma andiwaatee beneen melo bi boobu moom, même buñ ko andiwaatee du tee lañ waxoon ci bu njëkk ba rek moom lañ ciy waxaat. Su boobaa masala bi dafa wér ci 24. Su masala bi wéree ci 24, nga xamante bu ñaaree bi mooy bi nga xamante doom bu jigéen nekk fi mais doom bu góor bi nekk, mooy bi ma bëgg wax nii, mooy bi nga xam doom bu jigéen nekk fi mais doom bu góor moo fi nekk, ak ki bokk ak néew baay, moom ku jigéen ki bokk ak néew baay sœur, dégg nga, ak yaay ak soxna. Su boobaa alal ji dafa, masala bi dafa wéeri ci 24 ba tey. Bu wéeree ci 24 kenn du ko awlu parce que ñëpp danañ am. Ñu def ñooy 24 multiplié par 6 mu nekk 4, ñu jël 4 jox ndey muy 1 sixième, mooy sudusam. Ñu ne waat 24 multiplié par 8 mu jox ñu 3, mu nekk 1 huitième. Ñu ne kon yow, ñu ne soxna nekk yow sa 1 huitième bii nii mooy sumunam. La ci des di ñaata? 7 ci génn. La ci des lépp ñu jox doom ju góor ne ko am yaa ko moom ta'siban. Ñu ne ana wàllu frère wala wàllu sœur? Ñu ne sœur ku ko ëpp doole daf fay nekk dox diggante moom doon, ndax moo ko gën a jege, moo ko gën a jege ci néew bi te moo ko gën a yey ci néew bi, mooy doom ju góor. Ñoom ñaar mënuñu àndandoo doon. Gis nga lii sëñ bi simple na ci ku Yàlla baaxee nga sonn ci xam-xam yittewoo ko, waaye nag dana compliqué, dana jafe lool ci koo xam ne xam-xam bii di xam-xamu miraas yittewoo woo ko te xamoo ci tus. Ku ci xamul dara nag la war mooy lem sa gat toog ci, waaye waroo jaayu fit comme Alpha Ba. Ñoo ngi jéggalu suñu borom bi subhanahu wa taala, di ko sant boobu mi nga xam mooy boroom xam bu xam gi nga xam te amul antug lot te amul yem waay. Di ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu ndimbal ak tawfiq, defal ñu xol yu laab ba bu ñu wut daraja it duñ ko wut ci xam-xam, waaye defal ñu xol yu laab ba daraja duñ ko soxla ci fenn, duñ ko bëgg ci lenn lu dul rek mbëgg doon jaami Yàlla kottu yem ci nekk jaamu Yàlla. Lu ñu Yàlla wërsëgalee ci xam, moom mi boroom xam, Yàlla nañu defal tawfiq ñu bañ ci yëg suñu bopp, mën koo bokk mbokki jullit mbokki taalibe bi yépp. Lu mu dogalit ñu ñàkk koo xam, mu defal ñu tawfiq ak nooy gu toll ni bu ñu laajee ñu ne xamuñu. Damay wax ne nit diñ ko war a njëkk a jàngal ba ñu ko jàngal xam mooy jàngal ko tontoo xawma, mooy jàngal ko ñàkk xam ba pare, ba mu xam ne moom lu mën a nekk ci boppam du tus moom amaamallah. Su boobaa loolu da ko yóbbee buñ ko laajee mu teg boppam amaamallah. Su boobaa buy tontu, même bu fekkee la muy tontu lu mu xam la, dana ci jiite ragal Yàlla njëkk muy tontu. Bu fekkee lu mu xamul la, dina jiite ragal Yàlla njëkk muy tontu. Su boobaa bu dee lu mu xamul tontam mooy laa adri. Su fekkee lu mu xam la tontam mooy wax kemtalaay fa ci xam-xamam toll ba pare wéer xam-xam bi suñu borom, ndax Yàlla mooy al aalim. Kon lii mooy li ñu doon tontu ci masala bi. Wa axiru da'waana ani alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.